Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Baara Ñang, xalifa Serigne Ahmadou Fadiama Ñang ci Touba Kër Ñang, yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Mamadou Sall di xalifa Serigne Mam Mor Sall ci Touba Ndorong, yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Thierno Sall nekk fii ci Touba Latmingué moo leen di woo ci bis bu rëy bi, bis bu am solo bi, bisu juddu yonent bi alayhi salaatu wassalaam lay màggal, dimanche le 15 septembre 2024. Programme bi nii lay tëddee: bu ñu xëyee danañ jàng kaamilu alquran yu takkoo takku, ñaan ci réew mi jàmm. Bu 13 heures jotee ba tegal 30 minutes, danañu def li nga xamante ne bii mooy yëfi ndaw ku ndaa, maanaam ñi génnee bernde yi. Waaye bu 20 heures jotee ba tegal 30 minutes, ñi ñëw ak yéen ci programme bi. Gannaaw bu ñu reeree ba noppi, dañuy dajee nag ca tànt ba dundal guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Mass Sall dina jël kàddu gi, dalal gan yi, waxtaan ak ñoom ci programme bi nan lay tëddee. Bu présenté programme bi, dina jox daayira Makaarimal Axlaa. Danañ kuréel 22 heures ba 0 heure, maanaam bu 10 waxtu jotee ba jàpp minuit. Buñ ca noppee, danañ jox kàddu gi boroom xam-xam bu mag bi ci yar gi ak dal gi, Serigne Seydou Sall, dina waxtaan ak ñun ci juddug yonent bi alayhi salaatu wasalaam cay Seydina Muhammad. Ana ñu ko sopp nañu xaar bi lay waxtaan lu ko tàmbalee minuit ba 1 heure yu tegal 30 simili. Buñ ca noppee, daayira Makaarimal Axlaa jëlaat kuréel gi daal di koy ànd ak ñun ba 3 heures du matin. Buñ ca noppee, ñu jox kàddu gi seen rakk ju tedd ji Serigne Moustapha Sall ca xam-xam ba, dina waxtaan ak ñun ci jaar-jaar yi nga xamante ni bii Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaar na ko. Buñ ca noppee, Serigne Baara Sall dana ñëw ànd ko ak mbokk yi jàng-jàng yu am solo ci bila bés. Kan mooy àggale guddi gi? Serigne As Thiam Njiital kuréel sopp Serigne Fallou, kooku mooy jekkali bi la guddi. Bu ñu jàngee ba 5 heures du matin jot, ñu jël kàddu gi nag jébbal ko ki nga xam ne moom la ñuy wax Serigne Cheikh Sall, di doom ci Serigne Thierno Sall, mu soññante ak ñun, waxtaan ak ñun ci kàddu njaboot gi. Serigne bi di ci woo dëkk yi: Dagga Seer, Nawduuru, Campement, Calan, Kër Tayba, di ci woo képp ki wax asadu an laa ilaha illallah wa asadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu. Serigne bi di ci woo Kër Mamour Lo. Serigne bi di ci woo mbooleem imaamu dëkk bi ak fu ñu mën a nekk, bokk na ci Thierno Omar Lo, Cheikh Kunta, Cheikh Omar Diop ak bépp imam boo xamante ne bi yaa ngi yeewoo fii ci dëkk bi. Buñ ca noppee, ñu jox nag Serigne Mbaye Niass kàddu gi, mu ñaan comme ni mu ko doon ñaanee, Serigne bi yàgg fi te ànd ak wér. Ñu doog koo jox nag moom Serigne Thierno Sall kàddu gi, mu ñaanal taaliba yi, soññu leen ba déwén. Programme bi kañ la? Dimanche le 15 septembre 2024. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa.
Dal leen ak jàmm file ci cabinet Tawfekh TV. Tey nag ñuy dalal Alaaji Malick Sall, borom kër gi. Ñu ngi lay nuyu, Alaaji Malick.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Alaaji Mamadou Thiam.
Jërëjëf Alaaji Malick. Tey ñu ngi waxtaanee li nga xam ne moom mooy l'actualité du pays vue par Alaaji Malick Sall. Daañu door ci li nga xam ne moom mooy coow li lëmbe Assemblée nationale. Suñu ci jógee, daañu waxtaan ci li nga xam ne it moom moo boole Cheikh Omar Diagne ak coow li nga xam ne moom moo xew Touba. Daañu waxtaanee tamit li nga xam ne mooy it immigration clandestine bi. Loolee di immigration clandestine bi, président daal di ci def benn communication bu am importance. Xam naa daañu jot li nga xam ne moom mooy vidéo bi. Daañu waxtaanee tamit tournée bi nga xam ne président de la République def na ko ci këru diine yi démb, waaye tamit bi ci gën a fës di li xewoon Medina Baye. Alaaji Malick Sall, salaamaaleykum beneen yoon.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alaaji Mamadou Thiam, maa ngi lay nuyu di la ziar. Suma xol nag dafa sedd, waaye ma wax la rek dalal ak jàmm ci kër gi, incha Allah rabbi.
Jërëjëf, merci beaucoup, merci Alaaji Malick, jërëjëf. Ñu ngi koy joxe sànq sommaire bi, li nga xam ne moom mooy doon sunu émission tey bi. Dañuy dugg nag directement ci li nga xam ne moom mooy yaatalu boobule sommaire di actualité bu Sénégal bi ci fan yi ñu nekk mbala bés yi ñu génn, vu par Alaaji Malick Sall. Ñuy waxtaane sànq ci sommaire bi ne daañu door ak li nga xam ne moom mooy Assemblée nationale bu Sénégal, di waajaayu li nga xam ne moom mooy en fait déclaration de politique générale bu Ousmane Sonko, premier ministre. Loolu di benn tradition bu ñu warloo file ci Sénégal, Assemblée nationale di ci xaar saa su nekk premier ministre def ko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jiitu woon Ousmane Sonko. Tey mu ñëw am indi Ousmane Sonko, doo dem bala di nga dem bala doo ñëw, daal di ci am. Ana lu waral loolu, Alaaji Malick?
Jërëjëf Mamadou Thiam, ni nga ko waxee noonu rek la demee. Lu am solo la. Xam nga dañoo am sunu Assemblée nationale, mooy pencum ndaw réew ma. Ñu war fa waxtaanee lu concerné réew mi. Waaye la ca njëkk mooy assemblée bii moom, lu concerné nit ki en personne la ñuy waxtaanee léegi, waaye waxtaanee tuñu lu concerné réew mi.
C'est une assemblée politique, loolu nga bëgg a leeral quoi.
Loolu laa bëgg a wax. Waaye en tout cas président wala premier ministre war na dem suba Assemblée nationale. Waaye man dama naan bala nga naan naam da nga fay ne. Assemblée nationale amatul crédibilité bi mu war a am. Te li ma gëm mooy Ousmane Sonko, maanaam président de la République, dafa war a tas assemblée tey. Moo tax tey boo fàttalikoo ci suba ci lat matinal, maa ngi doon wax ne tey la 12. Naan lu na mën naa am. Bañ paree lañ jékki-jékki dégg na président dana wax 20 heures. Kon liñ ci mën a jàngatee mooy assemblée bii moom war nañ koo mën a tas. D'accord ma ci nañ ko tas ngir président de la République am majorité Assemblée nationale. Waaye li ma d'accord mooy nañ ko tas ngir joyantewaat yëf yi ba kan moo war a dem assemblée. Nga xam ne Malick Sall bu bëggee doon député, du dépendre ci Bougane Gueye Dany, waaye dafay dépendre ci waa dëkkam. Nga xam ne bu Malick Sall demee assemblée, dafa waxal Bougane Gueye Dany, waaye dëkkam ak problème mu dëkkam la fay wax. Loolu moo tax ma wax la ne kon li jaadu woon mooy ñu tas assemblée, Tëggaat yeneen i député, parce que am na député yoo xam ne ñu ngi assemblée, waruñ faa dem. Waaye am na ñoo xamante ne bi ñu ngi ci biti bëgg a dem assemblée, ku ci mel ni man. War a dem, loolu opportunité la boo xamante ne bu boobaa mën nañ ko am, bu boobaa sensu Sénégal lay doon, incha Allah.
Alaaji Malick, yal na Yàlla nangu sa ñaan ba nga feew teew foofu la ci Assemblée nationale ba. Mais itamit dafa am loo xam ne ci taarixu Sénégal la bokk. Suñu fàttale ko, depuis président Ablaye Wade, président bu fi ñëw rek day fexe assemblée bi doon assemblée. Nga xam ne lu mu xaatim mbala lu mu bind mbala lu tàcc jot rek, nu assemblée tàccul ko ko.
Loolu mooy waral nga dégg.
Est-ce que foogoo ne tamit nguur gi la nga xam ne mooy nguur gu bees gi, ci tànk yooyu la nekk aussi?
Waru bu boobaa ñun askan wi waruñ koo nangu. Loolu tax ngay dégg ku naan la man député Macky Sall la. Lu mu andi danaa ko wote. Nga dégg keneen ne la man Ousmane Sonko lay topp wala Diomaye Faye lay topp. Nga dégg Malick Sall ne la man Bougane Gueye Dany lay topp. Léegi ne loolu pour mu dëñ, ñoo ko war a dindil suñu bopp. Mooy Malick Sall moom Pakala Thiam ñëw na wan ko ne dafa bëgg a doon député. Man mi bokk ci dëkk bi ak waa dëkk bi, nañ ko porter combat am, wala nañ porter candidature am mu doon député. Su demee assemblée, dana wax état li mu war a def Latmingué. Bu fekkee surtout nag sunu mbokk handicapé yi, ñoom it bu leen amalee kenn ku leen demal, dana leen mën a jooyal seen bëgg-bëgg. Waaye bu dul loolu, nit ki dépendre ci parti bi ko yóbbu assemblée. Bu baa bëgg-bëgg borom parti bi rek laay wax. Moo tax ma wax la ne mbir mi kon war nañ koo jooyante ba nga xam ne lépp dañ koy tegee ci yoon. Bu boobaa Sénégal mooy dem assemblée, mais Gëm Sa Bopp du dem assemblée, APR du dem assemblée, Pastef du dem assemblée, incha Allah rabbi.
Merci beaucoup, El Hadj Malick Sall. Pour que ñu tëj rek fenêtre Assemblée nationale boobule, yow ana lan nga yaakaar ne soo jotoon tey président de la République bu Sénégal, son excellence Bassirou Diomaye Faye, moom nga koy digal pour que tey ci guddi gi mu def ko par rapport ak Assemblée nationale?
La ci njëkk mooy tas ko, ndax gis nga Ousmane Sonko bu demee suba assemblée, gars yi programmé nañ ko. Buñ fa demee duñ fa waxtaanee lu concerne réew mi, waaye lu ñu fay waxtaanee mooy lu weesu. Problème mu Adji Sarr da nga dégg ñu tudd ko fa, te loolu justice wax na ci la mu cay wax. Am na keneen koo xam ne am na lu mu ko denc, danañ ko wax. Kon nag balaa caag yooyu yëpp di am, na président tas assemblée. Su ko defee ñu organiser wu nag, xool yan député. Ba mu doon député n'importe qui rek ñu jël ko def ko député, waaye yan député la ñu liste yi war a présenté. Mais bu fekkee ne yow Gëm Sa Bopp nga bokk wala nga bokk foo mën a bokk, ñu présenté le député, nga xool ko xam ne kii comportement am baaxul, gis nañ ko ci réseaux sociaux yi muy saaga, nga lànk bañ ko voté. Bu ko defee daal danañ am député yoo xamante ne bi du ñu nekk ensemble di buddi ay micro, baa ñu nekk ensemble di tëb di dal, di saagante ak xasante. Incha Allah rabbi war nañu am daal yeneen député yu dul yi fa nekk.
Jërë ngeen jëf yéen ñi ñuy topp ci seen télévision bi ngeen taamu di cabinet Tawfekh TV. Yéen a ngi teewlu seen émission bi la di L'actualité vue par El Hadj Malick Sall. Ibbi nañu fenêtre Assemblée nationale. Dañuy rek daal di jàll ci beneen actualité bi nga xam ne lëmbe na dëkk bi, muy diggante Cheikh Omar Diagne ak Touba Mbacké. Mu wax ci ay kaddu yoo xam ne kaddu yu tegginu wut la, ba am ñu ci jóg wane ci seen bopp dool. Ana yow El Hadj Malick, lan ban position nga am ci boobule discours bu Cheikh Omar Diagne?
Jërëjëf Alhaaji Mamadou Thiam. Man xam nga mbiru Cheikh Omar Diagne, man fulaalu ma ko woon, ndax lu tax fulaalu ma ko woon mooy vidéo bi nekkul lu bees. Donte actualisé waat nañ ko, waaye nekkul lu bees. Li ci am solo rek mooy sunu mag ñi kenn mënul dajji seeni mbir. Ku yaakaar ne man ngaa dajji seeni mbir, nax nga sa bopp. Léegi nag problème bi du la xam nga luy problème bi mooy gannaaw kii nga xam ne mooy Omar Diagne dajji mbir mag ñi la fi nekkee, ndax war na am ndomba tànk ci réew mi? Dama naan déedéet. Su boobaa dana am bàyyi jee bu ne la xanaa du citoyen, nga ne ko même bu dee citoyen, citoyen citoyen yi lay dajji mooy mag ñi. Ndax boo xoolee tey déglu nañu sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin, discours bi mu ci def ci burdu, premier burdu bi. Sëñ Moustapha Sy Al Amin ci premier burdu bi la ci def discours. Gisaat nga Touba la ca xew. Waaye man cadre boobu nag bu ma ci taxawee dinaa taxaw ci benn problème bu ma jaaxal, mooy entre Bara Ndiaye. Lan moo fi xew ba mu soppeeku?
Ah bon?
Waaw, Bara lu fi xew ba mu soppeeku? Ndax lu tax soppeeku gi mooy moom ci ñu doon xeex ci vidéo bi, moom ci la bokkoon. Waaye tey dafa mel ni du koy jëlal part. Mbir mi du affaire politique politicien. Nañ ko génnee ci mbir politique politicien, loolu mooy benn. Ndax la preuve mooy gis nga après ba yëf yi ëppee doole, gis nañu président wala le premier ministre dem na ci Serigne Mountakha guddi lu kenn yëgul.
Si wax nañu ko.
Ca ëllëg sa la mbir yi door a feeñ. Kon nañu moytu lu ñëw rek ñu politiser ko. Bu boobaa dafay métti. Waaye daal lu ñu mën a xam mooy ku mel noonu warul am benn ndooma tànk ci réew mi. Léegi moo waxaat ci beneen mbir, mu ne jumaay Tuuba am na signe franc-maçonnique bu fa nekk.
Waa léegi loolu moom na ko leeral.
Moom Diomaye, dégg naa si Diomaye.
Déedéet, kii Diagne.
Moom Cheikh Omar Diagne.
Nee na jumaay Touba am na signe franc-maçonnique bu fa nekk.
Ah d'accord, jumaay Touba.
Jumaay Touba ak Masalik.
Dañ fay fekk ay mandargaay maçonnique.
Waaw.
Ok.
Léegi moom loolu na ko leeral. Léegi nag bu boobaa man bu doon man may ministre bi wala man may président ci boppam nga xam ne foofu lañ ko nommé. Man dama ko naan kaay kat ma tegee la nele ñu lijjanteegum li nga wax ba pare, ndax loolu lu mën a indi fitna la ci réew mi. Waaye nag Mamadou Thiam, ma gis ci lu may ñaawlu mooy am na ñoo xam ne dañuy dajaloo au lieu que ñu tontu Omar Diagne ci xam-xam, mais dañ koy saaga. Saaga ku amul argument moo koy def. Nañu leen wuttandiku saaga, du nit ki lu mer rek saaga la ciy gis. Ndax da ngay gis sax kuréel bu jekke jekke jekk ay jàngkat toog di ko jàng, mais jàng yëpp nangam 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 la ci ay saaga. Yooyu ëpp naa def, nañu ko di bàyyee borom xam-xam yi bu fekkee ne seen niveau àggul foofu. Waaye daal lu am solo mooy réew mi moom ay xeex tarixa moom danaa def suma kéemtalaay kàttan ba xeex tarixa. Loolu boo ko defee yow yaay sonn, waaye tarixa yi moom mënoo ci fukki dërëm incha allah rabbi, Alaaji Mamadou Thiam.
Jërëjëf, loolu tamit di beneen fenêtre boo xam ne ubbi woon nañu ko, dañ koy rek daal di tëj. Ibbi fenêtre immigration clandestine bi nga xam ne it tey ku wax te boole woo ko ci day mel ni waxoo dara, mu jaaxal ñu ñun ñëpp. Président de la République daal di ciy def nag benn addu ci gannaaw bu mu demee Mbour jaale ji ñooñu nga xam ne ñoom ñoo ci ñàkkoon seen bakkan. Donc defe naa ne à la régie dañuy jox rek vidéo bi nga xam ne président àdduna ci boobule girawaali. Ñu daal di ñëwaat ci waxtaan wi ak El Hadj Malick Sall, daal di koy commenter, moom it mu jox ñu ci ay orientation.
Ak tiis ak naqar gu mag gu amul fu ñu ko mën a xayma. Li xew fii musiba la, te musiba mënu ko weesu, ndax bu ñu waxee ne am na gaal gu am lu mat 80 nit, ñu génnee ci ñeent kese ñoo xamante ne ñu ngi dund. Boobu ba tey ñu ropp ci lu mat 37, ñeneen ñi gisuñu ko. Jéeye ci réew, musiba mënul weesu loolu. Ñii def lii nag di jël ndaw ñi ci seen naqar ak seen ñàkk liggéey gu ñu nekkee, ñenn ñi sax am fi liggéey waaye ñu di leen gëmloo ne feneen moo gën, ba tax ñuy jël alal guñ ciy dàq rek, tax ñu jël ndaw ñooñ di leen yóbbu ci na di leen yóbbu ci géej gi pour yóbbu leen Espagne wala feneen. Ñooñu gouvernement bi dina ko jëflanteeg ñoom ba mu mat sëkk, te dinañ taral daan yi, te dinañ leen rëbb ba fépp fu ñu mënte nag ñu fekk leen fa, ndax lii mënta wéy. Kon li xew metti na, metti na ci njaboot gi ñàkk seeni njaboot, waaye seeni doom, waaye metti na tamit ci askanu Sénégal yépp, ndax lii di xew, ndaw ñi di mbabb, ñoom ñëpp di dem bitim réew. Réew yooyu ñu dem, il faut que ñu xam ne que ay malaaka tabaxuñ ko, ay jinne tabaxuñ ko, ay doomu aadama yi nekkoon ci jafe-jafe, gëm na seen réew dafa waroon soppeeku, ñu toog di ko liggéey rek ko liggéey ba mu mel noonu, ba ñoom ñu bëgg faa dem ci condition yi ñu fa bëgg a demee. Gouvernement bi yàggul dara boole na gendarmerie ak police, armée sax boole nañ ko ci. Lu ëpp weer ñu ngi doon dàqante di patrouiller ci plage, ba tere nañu lu mat 690 ñoo xamante ne dañu doon waaj a dem, ñu téye leen. Kon gannaaw solution yooyu nga ñuy ut pour tere nit ñuy dem, ñu ngi tamit uti pexe pour jox ndaw ñi liggéey. Waaye dëgg gi tamit mooy du ñuy dem ñëpp amul liggéey. Am na ñoo xamante ne am na ci luñ jàpp, waaye xëy na dañoo bëgg lu gën a bari ba tax ñuy jël risque yi. Ñu bëggoon leen wax ne àdduna dara xëyul sotti, te njaboot yi nga xamante ne ñooy teg pression seeni doom, nañu xam ne que pression sa njaboot lu baax la ci waajur bu koy teg ci njabootam, waaye na doon pression positive, maanaam di ko ñaax mu gën a góorgóorlu, mu gën a am jom, waaye jom ji ko toogloo fii muy liggéey li ko Yàlla wërsëgale mu téye ci loolu, pas teg ko pression ba moom dootul xejjati Sénégal ba dem wala dee wala des fii gën a nekk ñaari alternative yi mu am. Loolu mënti doon pexe. Kon na Sénégalais yépp xam ne lii xew fii, solution yi gouvernement bi ñëw doore egsi di mettre en place, mënul xëy rek ñëpp amandoo liggéey. Ci ndànk-ndànk la ñuy saafara problème yi ñu fi fekk, ba ku ne xam ne Sénégal ñu ngi koy liggéey, te ku ne jàpp xam war a jàpp na tamit sa loxo dañ ko ci war a dugal. Kon dina am i diir ndax lépp xëyul sotti, te ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi gis ay nit ñuy waajal a dem, Buñ ko yeggee, nañu xam ne seen responsabilité la, parce que dafa mel ne rek nga gis nit muy dem di xaru ji, doo ko seetaan, da ngay def lépp pour mu bañ a xaru wala pour mu bañ a sotti. Nañ ko jàppaleen ko balaa muy dee. Ngay dégg jàppaleen ko balaa muy dee googu nag, jàppaleen ko balaa muy jël géej ci dee mën ko ko fekk ci la bokk. Moo tax fan yii di ñëw, ci lu gën a gaaw sax, gouvernement bi dina teg numéro vert, maanaam fenn foo xamante ne ku fa nekk mën na faa woote. Te bu ko jaree sax dinañ ci teg ay neexal pour ñi nga xamante ne ñooy yoole ñi bëgg a dem. Dinañ sowee bakkan, waaye dinañ am tamit ni ñu leen neexalee, ndax ñu mën a xam ne lii ñu nekkee di ko xeex, gouvernement bi kese doyu ci, ndax gouvernement bi mënul nekk ci plage bu ne. Waaye ku ne ci plage yor fa sa téléphone, gis ay nit ñu dem, xamal ne jéye gu toll nii war na ci mën a am. Kon sa responsabilité en tant que jullit mooy ku gëm nga war a mën a tere nit ñi jël risque bu toll nii. Lu xew nii ñu ne 80 personnes ñoo ci nekkoon te quatre rek ñoo ci rescapé. Kon daanaka lu mat 70 ak lu teg ñàkk na fi seen bakkan. Te lii bu muy xew ba tey, 2007 ba tey, ba 2024 bii ñu nekk nii, léegi mu ëpp 20 at, ñi ci ñàkk seen bakkan bëri na lool, te ay ndaw lañu, ñoom ñoo war a tabax réew mi. Kon responsabilité collective bi ak solidarité bi entre ci biir Sénégalais yi, na ko ñëpp, na ku ne jàpp na responsabilité boobu nu mu gàlloo ci loosu gouvernement bi, noonu la gàlloo ci sa loos, te nga jouer sa partition. Loolu mooy tax, en attendant que solution yi ñuy mettre en œuvre, maanaam pexe yi ñuy nas wone résultat yi ñuy xaar, ku ci ne nekk un sentinelle par rapport ak migration yii di xew. Kon lii moo nekkoon li nga xamante ne bëgg naa ko fi jukki ci ay kaddu, te delluwaat masawu njaboot gi yëpp ñu ñàkk seen doom, masawu askanu Sénégal, waaye di wax ndaw ñi nañu gën a takk seen ndigg, boole koog muñ, te ñu booloo liggéey réew mi. Ñu xam ne bu yàggul, bu yàgg, balaa muy yàgg, incha Allah dañu commencé gis résultat yi nga xamante ne ñoom lañ diglanteeg ñoom. Waaye réew mi, kenn du jóge bitim réew di ñu ko tabaxal. Ni waa bitim réew toogee ba tabax seen réew ba mu mel ni suñu ni tax suñu doom yi di jël risque dee pour dem fa, noonu la ñu war a toogee fii, gëm ne réew mi fii lay changé. Bu amee lu ci doxul, ñun ñëpp ko war a jubbanti, ndax ku ne am nga fi responsabilité, te fii la ñu Yàlla tànnal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Vidéo bi nga xam ne président def na ko bi mu demee Mbour, doon jaale ji ñi leen nga xam ne ñoom ñoo ñàkkoon famille yi nga xam ne ñoom ñoo ñàkkoon seen bakkan ci boobule musiba. Ana ban jàngat yow nga ciy def au début?
Jërëjëf Alaaji Mamadou Thiam, di wax baatum inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lii lu métti la ci 80 nangam nit di yëg ci gaal di wuti seen wërsëg. Lii lu métti la. Waaye lu métti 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 métti, nañ ci demee xel. Waaye mesures yi ñu ci mën a jël, nañ ko jël ak sago te bañ koo jël ak émission. Léegi ma ñëw nag commentaire dëgg-dëgg sama gis-gis ci lii. Man responsabilité yi dëgg-dëgg doy na waar, dafa partagé wu. Ndax ba ca njëkk mooy da ngay xool tey nit ki war a am visa pour war a génn. Lu ne lañ ko laaj ci xaalis, lu ne, lu ne, lu ne. Ci ay frais de dossier. Nga dégg ko am na sax danaa la man jënd naa rendez-vous. Temps mu jënd rendez-vous boobu dem. Ñu ne ko mayuñu la visa. Lan moo tax mayuñu visa? Xam doo ci am dara lu leer. Nga gis koo xam ne dafa jaay bitigam, bam jaayee bitigam mu dem tukki ci. Kooku bu fekkoon wërsëg dong lay dabu, am na lum tàmbalee. Am koo xamante ne bii ay parents ñoo ko teg pression naan waaw gis nga Badou lum tabaxal Mamadou Thiam. Waaw Badou moom tabaxal na Mamadou Thiam nangam, yow loo ma defal? Yow mi koy njëkk a wax d'abord, yow loo defal sa waajur? Faw ñu nangoo xam ne am am yemul. Faw ñu nangoo xam ne sun borom mooy dogal kenn ku nekk luy sa wërsëg, xalaa kulli xaalan da nga ciy jot balaa ngaa faatu. Yii buñ ko xamee da ngay noppalu. Léegi buñ paree nag ñu door a wax nag état. Tey président de la République ay numéro vert yi ma wax nii yëpp baax na. Waaye am na lu ko ëpp solo. Lu ko ëpp solo mooy entre réew ak réew mën nañoo waxtaan. Entre réew ak réew, xaw ma diplomatie lañ koy wax, xaw ma. Mën nañoo waxtaan ba nga xamante ne bii tey doomu Sénégal Mamadou Daba soxla na visa pour liggéey bitim réew mu yomb ko. Bu ko defee rek lépp dina yomb. Fi mu ne ñu ngi wax visa yi, ñu ngi wax gaaleeg yooyu. Waaye am na ci ñoo xamante ne bii yoonu suuf si la ñuy jaar. Dawal dawal seeni oto daw ba yenn bërëb yi ñu jàpp leen, kidnappé leen foofu, di leen dóor naan leen joxe leen temps ñu bàyyi leen. Dóor leen ba seen yaram yi yàqu.
Léegi nañ xool loolu tey am na lu ko gënoon a yomb. Am na koo xam ne nag moom comme Modou Dieng moom dafa tiriande, soit mu këpp kees wala dara, jël xaalis bi dem tukkee ko. Yooyu itam bu boobaa doxul. Waaye daal nañu xam ne daal tukki taxul a am, waaye toog fii it teewul a am. Nañu xam ne am am ci loxoy borom bi la nekk. Su ko defee état lim ci war a def mooy mu fexe ba jàppale ay ndawam. Waaye yow Sénégalais bi itam bul bañ liggéey. Liggéey boo xamante ni bii rek bu lew la, bu dagan la, nekkul liñ lay waxee loo xam ne naka sudul noonu la. Def ko, boo ko defee loo ci am na la doy, xam ne lii la la Yàlla sédd. Bu ko defee da nga sàmm sa bopp, sàmm sa dëkk. Ndax nag bu boobaa lépp loo xamante ne bii luy participer la ci dëkk ba, yow da nga ci participer ci sa doole ak leneen ak leneen. Kon daal nañ ci bàyyi xel, waaye état nag gën a góorgóorlu ci bàyyi xel nit ñi, xam ne moom mooy ki war a jàppale askanam. Bu ko defee nag ndaw li itamit na nangu ku ko jàppale, incha Allah. Bu ko defee rek Yàlla mën naa def jàmm, incha Allah, Mamadou Thiam.
Jërëjëf El Hadj Malick, wax nga li sabab bi, waaye tamit wax nga saafara mbala lim nga saafara, mais saafara si nga lim da nga koo xaw a rek féetale li la nga xam ne moom mooy nguur gi. Ana ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci communauté bi tamit, baay yeeg yaay yi, rakk yeeg mag yi, ana ban solution la ñu war a def ba xale yi ñu mën leen a téye foofu ca kër ga?
Solution bi rek mooy bañ a teg sa doom pression, ndax tons kii ñëw naan la yaay may ma nangam, papa may ma nangam, moom ba soñoon moom mooy yëkkati jox la. Waaye dafa am lëf lu ko jàpp ba tax loolu mënul sotti. Léegi nag yow yaay dalal xelam naan ko muñul dina baax, waaye boo ko dëkkee ci noppam doo baax. Gis nga diw lu mu defal diw. Moom bu yàggee nit la, gor la, dafay jaxasoo, du bëgg lu dul génn. Waaye nag maa ngi bàyyiloo xel tam borom xam-xam yi. Ndax léeg-léeg nga dégg ñaan waaw lii ku ci dem xaru la, loolu du dëgg. Ndax loolu taxuloon jublu yéene waay bi du wuloon xaru. Demoon tukki la, kon immigration bii mënul doon xaru. Waaye nag encouragé wuñ ko, képp kuy tukki da nga jaar ci yoon légal, waaye tamit bu boobaa dina am solo, waaye nañ moytu rek ndax jafe-jafe dafay am, nit faatu nga naan waaw diw dafa xaru parce que waruloon dem ci ndox mi, loolu waruñ ko wax. Ñu ngi masaw nag képp koo xamante ne bii ay mbokkam xaru kii maanaam des na ci bés boobu. Ndax boo xoolee nag wax dëgg Yàlla, géej gi li muy def fan yi métti na, waaye tam Mamadou Thiam bul fàtte ne am na ñuy àgg di def seeni vidéo di wane ne àgg nañ. Loolu nag moo gën indi problème bi. Kon daal
Ñooñu ñooy stimuler ñi nga xam ne ñoom ñooy waaj mbala ñooñu ñoo waajagutoon. Ñoo leen ciy suub.
Bu boobaa daal nañ xam ne daal mbir mi daal nañ ci def ndànk, bu ko defee état yi daal nañu waxtaan ak yeneen seen mbokk réew yi. Ñooñu gën a yombal mbir mi. Su ko defee rek dem yomb, ndax dégg naa Sénégal boo foo mën a jógee pour nga ñëw Sénégal la yomb la. Kon nag noonu la Sénégalais bi waree jógee ko fii dem feneen ci lu yomb yomb, incha Allah bi Mamadou Thiam.
Kon yéen ñi leen nga xam ne yéen a ñu suivre ci seen chaîne bi ngeen taamu di cabinet Tawfekh TV, ñu ngi leen di fàttali yéen a ngi topp seen émission bi leen nga xam ne moom mooy l'actualité vue par El Hadji Malick Sall. Ñu rek ànd ak moom tëj fenêtre boobu la di fenêtre immigration clandestine, daal di nag ubbi bile fenêtre di tournée bi la nga xam ne président de la République bu Sénégal, son excellence Bassirou Diomaye Faye, def na ko ci réew mi, waaye mu jagleel par bu ngande fii la nga xam ne moom mooy Kaolack. Xëy démb Medina Baye, dem Léona Niassène, dem Léona Kaneen, waaye tamit dem Touba Ndorong. Ana yow beral loxo boobu nga gis ne président xaw na koo beral loxo daanaka Kaolack, ban jàngat nga ci am?
Kontaan ci di ko féliciter. Xam nga lu tax? Da doon dégg waaw président Bassirou Diomaye Faye, waa Pastef gëmuñu mag ñi. Loolu weddi nañ ko. Kañ lañ ko weddi? Mooy ba ñu faloo rek dem nañ Touba, dem Tivaouane, loolu dindi nañ ko. Mooy discours bu am solo itam yoo xam ne bàyyi ko na fa. Waaye man li ma gën a frappé mooy Cheikh Mamadou Mahi Ibrahim Niass. Discours bi nga xamante ni def na ko, insister ci mbay mi. Kon ñi nga xamante ne bii ñu ngi jaar ci gaal yi di génn di dem di uti, suñ déggee Cheikh Mahi danañ xam fa la ñuy teg seen tànk, ndax nag suuf si nit mën na ci am alal. Kon bu boobaa nag président li ma koy dénk mooy Yàlla na dégg Cheikh Mahi ba nga xam ne dafay dox ci nit ñi di bay noor di bay nawet. Ndax nag bay moom, baykat moom bu dépendre ci nawet kese nekkagul baykat pire. Baykat dafa war a lare. Léegi nag luy tax mu mën a bay noor, loolu ndox la. Loolu état mën na cee def ay yoon yu am solo. Waaye tamit ku am sa privé Nit ku am xaalisam mën na def ay teenam, defar ay forage. Su ko defee daal, loolu mën na gën a yaatu, Alaaji Mamadou Thiam. Waaye daal, discours yi am na solo. Suñ njiitu réew ni mu jaglelee génn yi mag ñi am na solo lool. Yàlla na suñu borom defal ko ci yiw bu baree bari, incha Allah rabbi.
Jërëjëf Alaaji Malick. Dañuy rek attaqué ñoom ñaar seen discours yi foofu, en tout cas ca Medina Baye. Moom président, yaa ngi koy dégg mu am cofel loolu ci président bu ci Baye Niass, Maulana Cheikh, te mënu ko nëbb. Fesal ko fesal boo xam ne jéggi na dayoo. Ana loolu it, ban jàngat nga ci am?
Waaw, lu am solo, parce que nit ki loo gëm lu ne da nga ko war a dëggal, mu feeñ ci sa lépp. Waaye nag njiitu réew dafa am lu ko tënk. Waaye ku dégg fa mu waxee ak ni mu waxee, da ngay xam ne ki xol moo doon wax. Waaye itam boo xoolee itam, wax dëgg Yàlla, Medina teeru nañ ko. Ndax ba mu duggee bañ na Bassirou Diomaye Faye, nga gis salle bi ni muy riiree, nga xam ne wax dëgg Yàlla am na ci part yu am solo yoo xamante ne bii gars yi itam doon nañ ko ci séntu. Waaye itam boo déggee xalif bi itam naan ko ñu la bëgg fi ne, say mbokk taalibe, utiliser na baat boobu, ñoo fi nekk, mu doon lu rafet. Man daal, wax dëgg Yàlla, dama koy ndokkale ci loolu, di ko wax ne daal mag ñi, ndax boo xoolee sax moom président après nee na am na loo xam ne dana ko nommé ci chef religieux yi, muy lënkale seen diggante ak gouvernement. Loolu lu jaadu la. Ndax nag Mamadou Thiam, réew mi bu tollee fenn fi, da ngay xalaat président de la, da ngay xalaat sëriñ si de. Mën nañoo nekk rek citoyen ordinaire naam, waaye dana am jamono da nga leen di soxla. Kon nag mu am lu leen jokkale ak état, man dama gëm ne lu jaadu la. Te man li ma gëm dëgg sax mooy dara warul am diggante lu dox diggante état ak kilifa diine. Ndax nag ñaar yu mënta ñàkk la, incha Allah rabbi, Alaaji Mamadou Thiam.
Merci beaucoup. Loolu benn jukki la woon rek boo xam ne dañ ko tànnoon ci discours xalifa bi, doon ko commenté ak Alaaji Malick Sall. Dañuy dem ci discours président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye. Jukki fa lenn, muy jukkiwaat fa leneen, muy fi mu teg këru diine yi. Ana boobu tamit ban appréciation nga ci def?
Waaw, rafetlu ko. Xam nga Mamadou Thiam, ñun amuñ lu dul suñ kilifa diine yi. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moo ne nit ñaar la am ba ñett: kilifaam, waajuram, soxlaam. Boo ko ci xeebal rek, xeeb nga ko. Léegi moom mu xam nuñ demee ak suñ kilifa diine yi ak ñoom, surtout ñoom nag, ñoom parce que niñ leen doon diaboliser ne gëmuñ mag ñi. Ñoom nuñ mën a def ba dindi loolu rek, nañ ko def, incha Allah, Alaaji Mamadou Thiam.
Jërëjëf. Boobu weesu na ak le discours du président de la République. Dañuy dem attaquer le discours de discours xalifa bi démb. Yaa ngi koy dégg, mu moom it mu rafetlu bu baax a baax a baax taxawaay président, mais nga dégg ci discours am jeunesse, déggu ci discours am rêve. Mooy gént yooyu muy wax. Donc gént di mébét. Ñu naan ko rêve ci français. Donc ana jeunesse su Sénégal nga xam ne keroog président moo leen représenté? Parce que président it ndaw la ci Ndaw la.
Ndaw la, 44 ans.
Donc ndaw la ñu mu xalifa bi daal di ne ko yow ndaw nga, daanaka yaa fi représenté ndaw dëkk bi tamit. Ana seen rêve, seen mébét na, ana fan la toll? Donc loolu boobu mébétu jeunesse bi nga xam ne xalifa baa ngi koy tudd, ana fan lañ ko mën a féetale?
Macha Allah, gis nga jeunesse bi moom xamal lu ñu bëgg: liggéey. Liggéey dong lañ bëgg. Léegi nag président de la République moom da cee am part. Waaye moom président de la République na yëg ne moom dong mënul joxe liggéey. Waaye am na ñoo xamante ne bii ubbi nañ ay bërëb, am ñu fa nekk di kos-kos, di góorgóorlu. Ñoom it na leen dooleel. Na leen dooleel, donte nag ay daggkati juuti lañ, comme ni ko suma waa ji di waxee. Waaye na leen dooleel te jàppale leen. Waaye ñoom it nañ jàppale état. Lu ñu war a fay état, nañ ko fay état. Su ko defee rek mbir mi dina gën a neex, Alaaji Mamadou Thiam, incha Allah rabbi.
Jërëjëf. Daanaka dañuy rek jëm ci li la nga xam ne moom mooy cëppaandawu sunu émission. Traité nañu li la nga xam ne moom mooy actualité bi jëm ci Assemblée nationale. Laal nañu ci coowal Cheikh Omar Diagne digganteem ak Touba. Laa ngi gis laal nañu tamit li la nga xam ne moom mooy émigration clandestine, laal li la nga xam ne moom mooy visite le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, ci kër diine yi, particulièrement Kaolack ak Medina Baye, ñi nga xam ne moom lañ taamu fa ñaari discours yi. Daanaka kon dañuy yegg si rek ci ndar képp sunu émission. Ana ban recommandation ngay jox Sénégalais yi par rapport ak actualité bi nga xam ne moom la ñu bokk traité booba ba léegi?
Macha Allah, bu boobaa dama ciy jël leen rek nga xam ne moo gën a marquant. Defe naa marquant baax na.
Baax na, baax na bu baax a baax.
Mooy tukki bi. Ñu dee bari nañu. Te mbokk yi, am na ñoo xamante bi boo demee Ñu ngi seetaan émission bi naan man damay dem léegi wala heure sàngam lay dem. Dal leen ngeen toog. Bu ngeen demee ci sëriñ sax mu ne leen yoon wi baax na, seetal leen lu mu leen wax, lànk leen, jaar leen ci yoonu kaw wi. Bu ngeen mënul jaar ci yoonu kaw wi, toog leen xaar, ndax gis ngeen ñuy dee bari na de. Donte nag yoon mën naa baax nga dem ba àgg, mais fekk sa dee nga fa jëli. Nañu leen toog. Tey ñii nii ñëpp Yàlla dafa bindoon ci seen jëne, ñii moom ci nii la ñuy dee, ala kulli xaali dañ koy am. Te wax naa leen ne tukki taxu la am. Kon comme tukki taxu la am, xaar leen lépp loo xamante ni bii man ngeen koo jaar, ngeen jaar ko ci yoonu kaw. Moom daal caam bu ñëpp xamee ne daal tukki taxu la am rek, boobaa danañ xam daal nan la ñuy doxalee incha Allah. Te waajur itam gën a wax ak xale yi te wax ak ñoom ci dal. Su ko defee état bu defee li mu war a def rek, Yàlla mën naa def sutura incha Allah rabbi.
Jërëjëf El Hadj Malick Sall, waaye tamit jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre file ci cabinet Tawfekh TV, doon ñu teewlu ci sunu émission l'actualité nationale vue par El Hadj Malick Sall. Yéen a ngi dégg waxtaan wi ñu ci waxtaan. Jërëjëf kon El Hadj Malick, kon lan mooy sa dernier mot ci émission bi tey?
Ok, jërëjëf El Hadj Mamadou Thiam, xanaa sant la, gërëm la. Waaye jaajëfal Ibrahima, waaye doxe gars yi ñu gën a abonné. Bu ko defee nag loolu mooy tax lu ñu dugal rek ngeen jot ci. Dina jox dig daje beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
À la régie Ibrahima Sall, à la présentation seen doomi ndey Mamadou Thiam alias Pakala. Kon ñu ngi leen di jox dig daje semaine bi di ñëw ak beneen émission ci l'actualité vue par El Hadj Malick Sall.
Ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Baara Ñang, xalifa Serigne Ahmadou Fadiama Ñang ci Touba Kër Ñang, yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Mamadou Sall di xalifa Serigne Mame Mor Sall ci Touba Ndorong, yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Thierno Sall nekk fii ci Touba Latmingué moo leen di woo ci bis bu rëy bi, bis bu am solo bi, bisu juddu yonent bi alayhi salaatu wassalaam lay màggal, dimanche le 15 septembre 2024. Programme bi nii lay tëddee: bu ñu xëyee danañ jàng kaamilu alquran yu takkoo takku, ñaan ci réew mi jàmm. Bu 13h jotee ba tegal 30 minutes danañu def li nga xamante ne bii mooy yëfi ndaw ku ndaa, maanaam ñi génnee bernde yi. Waaye bu 20h jotee ba tegal 30 minutes ñi ñëw ak yéen ci programme bi. Gannaaw bu ñu reeree ba noppi, dañuy dajee nag ca tànt ba dundal guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Serigne Mass Sall dina jël kàddu gi, dalal gan yi, waxtaan ak ñoom ci programme bi nan lay tëddee. Bu présenté programme bi dina jox daayira Makaarimal Axlaa. Danañ kuréel 22 heures ba 0 heure, maanaam bu 10 waxtu jotee ba jàpp minuit. Buñ ca noppee danañ jox kàddu gi boroom xam-xam bu mag bi ci yar gi ak dal gi, Serigne Seydou Sall, dina waxtaan ak ñun ci juddug yonent bi alayhi salaatu wasalaam cay Seydina Muhammad. Ana ñu ko sopp nañu xaar bi lay waxtaan lu ko tàmbalee minuit ba 1 heure yu tegal 30 simili. Buñ ca noppee daayira Makaarimal Axlaa jëlaat kuréel gi daal di koy ànd ak ñun ba 3 heures du matin. Buñ ca noppee ñu jox kàddu gi seen rakk ju tedd ji Serigne Moustapha Sall ca xam-xam ba, dina waxtaan ak ñun ci jaar-jaar yi nga xamante ni bii Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaar na ko. Buñ ca noppee Serigne Baara Sall dana ñëw ànd ko ak mbokk yi jàng-jàng yu am solo ci bila bés. Kan mooy àggale guddi gi? Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou, kooku mooy jekkali bi la guddi. Bu ñu jàngee ba 5 heures du matin jot, ñu jël kàddu gi nag jébbal ko ki nga xam ne moom la ñuy wax Serigne Cheikh Sall, di doom ci Serigne Thierno Sall, mu soññante ak ñun, waxtaan ak ñun ci kàddu njaboot gi. Serigne bi di ci woo dëkk yi: Dagga Seer, Nawduuru, Kampama, Calan, Kër Tayba, di ci woo képp ki wax asadu an laa ilaha illallah wa asadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu. Serigne bi di ci woo Kër Mamour Lo. Serigne bi di ci woo mbooleem imaamu dëkk bi ak fu ñu mën a nekk, bokk na ci Thierno Omar Lo, Cheikh Kunta, Cheikh Omar Diop ak bépp imaam boo xamante ne bi yaa ngi yeewoo fii ci dëkk bi. Buñ ca noppee ñu jox nag Serigne Mbaye Niass kàddu gi mu ñaan comme ni mu ko doon ñaanee, Serigne bi yàgg fi te ànd ak wér. Ñu doog koo jox nag moom Serigne Thierno Sall kàddu gi mu ñaanal taalibay, soññu leen ba déwén. Programme bi kañ la? Dimanche le 15 septembre 2024. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet.
Tawfekh TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.